Amati. Waxoon nañ bu yàgg, déggoo ñu ba li xew-xew. Lii ñu wax it, boo ko dégluwut, li xew leneen lu raw li dana xewaat. Maa ngi remercier benn nit ku baax ku muy dégg Walfadjri, defe naa sëñ Baara Ndiaye lañ koy wax, ku baax, ku bari xam-xam ko vraiment. Li mu wax ne léegi képp ku laal ci dossier Ousmane Sonko bi da nga ko réccu, loolu maa ngi koy confirmer na ko dëgg la. Li may wax nag, monsieur le président de la République, boo ci bañee lu la lëndëm, seetal ñu la doy, ñu dugg ci fi ñuy gëstoo, fi ñuy defee ay xisaab di calculer, mu wóor la ne tey mbiru Ousmane Sonko, képp ku ci laal laa fa de, muy góor, muy jigéen, muy ab avocat, muy ku mën a doon, jàppal ne sa àdduna yàqu na. Loolu man maa ko wax. Képp ku laal ci dossier Ousmane Sonko rek laa la wax de, yaa xam góor nga, yaa xam jigéen nga, te li may wax nii noté leen ko, noté leen li may wax. Man nag dama waxal ay xëllëg ak suba nangam dana am ak domaine boobu du sama domaine. Man damay maandu. Way na si loolu xaysa Yàlla nee na ëllëg kañ lay taw moom rek moo ko xam, xamula ko yonent, xamula ko malaaka. Ba tax na man du ma mas a bokk mukk ci kuy waxal ëllëg. Waaye nag yaakaar ak njort moom lañ amee aljana. Kenn dem góor aljana, dañu yaakaar rek. Moo tax li may wax dama ko teg ci dëgg. Képp ku laal dossier Ousmane Sonko, bind ci dara, namoon ko cee sonal, namoon ko cee mbugal, Yàlla am na pénalité bu mu la teg, dana la topp ba yàq la, du la mas a jig ba illaa yomi diini. Kooku moom marqué leen ko. Képp ku ci laal nag laa wax, góor, jigéen, mag ak ndaw, nga ne fi, nga nekk bitim réew, ya xamal ne pare nga, parce que ay tooñ la, ay fen la, ay kàcc la. Asalaamaaleykum.